Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a alxames 23 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru décembre ci atum 2023. 23 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma defal ak njëggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. Allahuma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahuma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak bokk sunu boroom da ko bind ba noppi aj ko ca kaw aras, muy wax naan: ku ma jokk Yàlla jokk ko, ku ma dog Yàlla dog ko. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: arrahimu muallaqatun bil arsh, taqul: man wasalani wasalahu llah, wa man qataani qataahu llah. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 heures 1 minute, juróom benn waxtu yu tegal benn simili. Tisbaar 13 heures 24, benn waxtu wu tegal 20 simili ak ñeent. Tàkkusaan 16 heures 24, ñeenti waxtu yu tegal 20 simili ak ñeent. Timis 18 heures 40, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili. Gee 19 heures 51, juróom ñaari waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 heures 16, juróom-ñaari waxtu yu tegal 16 simili. Di so 18 heures 36, juróom benn waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.